Ci ay discours politique.
Waaw Yacine, nga baal ma quoi, man sama wax du mën a sedd. D'abord, comme lu nekk ci enquête la, ñi ànd ak Tahirou Sarr ñu ngi désolidariser wu, xam nga. Waaw, ñu nangul leen loolu, ah, parce que mbir bu nekkee ci enquête, tant que pareegul, mënoo wax kii moo tooñ, kii moo tooñat bi wala nii la demee. Mais c'est que Sénégal, xam nga, dafa am benn indignation sélective bi am tam ci réew mi. Réew mi daal, li fiy am nii dafay mel ni daf leen bett. Comment mu bett leen Sénégal? Ngeen gis, bon, man dama très simplement waxuma pour sama bopp, tekkiwuma dara. Ku ma xàmmee, dama laa xàmmee ci benn télé. Macky Sall mii, lu ñu koy wax ma wax ko, lu ñu koy critiquer ma critiquer Macky Sall, voilà. Mais ñu dem ba si yàgg ay côté 2020, 2021, affaire yi rax nag. Da ngay gis si wax ji ñoo xam ne nii bokkuñ si ñun, li leen tax a jug ak li ñu tax a jug bokkut. Réseaux sociaux yi la ñu yore. Am na leader boo xam ne dañ ko créé benn intouchabilité médiatique. Boo waxee rek ñu poobal la, poobar la, Dakar kaay ñoom saf sap. Ñi mere Macky Sall, ñenn ñi ay seytaane lañ ànd ak ñoom. Li moo fi am tamit ñun d'ailleurs li ñu gën a dugal ci combat yi mel nii, loolu moo tax, parce que da ngay xam ne lii dañ ko def pour bañ nga wax. Ngeen dañ ma saaga ba géej gi far, dinaa wax. Saaga fan lay tax. Man Tahirou Sarr mii personnellement, ku mu neex mu nga xool YouTube. Am na émission ma doon def Seneweb par vendredi, mu bàyyi Idrissa Seck nee na ñëw di défendre Ousmane Sonko. Tey xam nga su ma ko déggee muy critiquer Ousmane Sonko daf may jaaxal. Dégg naa Lansana Gagny Sakho mu ne Ousmane Sonko est dangereux. Man egguma ci loolu, mais je sais que Tahirou Sarr est plus dangereux.
Ah bon?
Mais dañuy waxante dëgg. Dama kooku dama débat ak moom ba pare, ma gis élément de langage militaire qui c'est très dangereux bu ñu ko arrêté wul. Et pourtant boobu les mêmes ñi koy critiquer tey ñoo ko doon tàccu. Tahirou Sarr ban contenu cognitif, xam-xam la andi ci débat? Tahirou Sarr mën na la waxal débat ci endettement de manière vivante, nga teg ko fii ci plateau bi, wax la ay trajectoire dëkk bi, perspective bu dëkk bi. Lu dul benn élément de langage ñëw di stigmatiser ay xeet, ñëw le kese li rek la fi andi, parce que c'est un créneau porteur. Gëw ma ne sax gëm na ko. Voilà, c'est ce qu'on a édifié dans ce pays.
Débat na ba dugg assemblée
Non, waaw, mais xaaral rek, xool ma ne c'est ce qu'on a édifié dans ce pays. Léegi nag, le vin est tiré, xaw ma le bissap.
Il faut le voir.
Il faut le boire
jusqu'à la lie, oui.
Oui, ñu tiré responsabilité yi. Léegi nag ci gàttal rek quoi, yi nga Sénégal am na ko ne ma sànq kenn wax les lions de la Teranga, waaw, les kii quoi, les lions du pays de la Teranga. Ma ne ko non, mun nga tëb quoi, sous-entendre dafa am ci français. Bu la neexee nga ne les lions de la Teranga, da nga sous-entendre. Léegi fii dëkku Teranga la. Boo demee Thiès bi, am na quartier bu tudd Mbambara, du Bambara yi. Chemin de fer bi fii la doon jaar, dina ko fàtte. Fii moo doon nu mu tuddati, fii dafa nekkoon capitalu AOF. Ñu bëri fi daan daje. Léegi nag bu loolu weesoo, effectivement affaire gan mën nañ ko poser tamit. Suñu frontière du ko mu neex rek nga dugg.
Nga dugg.
Xam nga débat bi mën nañ ko poser noonu par exemple. Parce que boo demee Guinée dañ koy poser noonu, dëkk boo dem ci àdduna dañ koy poser noonu. Mais ñun africain, bu ñu fàtte ne tubaab bi daf ñu jaxase. On nous a créé un état postcolonial boo xam ne bii àndut ak suñu sociologie. Ay xeet rek lañ jël boole. Doo mos a gis ci histoire ñu la royaume du Sénégal, ne la royaume du Waalo, royaume du Jolof, empire du Jolof, mais doo mos a dégg royaume du Sénégal. Parce que li nga naan pël Fuuta yi nekk Guinée ak pëli Jolof yi ay mbokk lañu. Ñun ñëpp boo après ñu nekk ay mbokk. Après suñuy biir.
Très bien.
Dañ naan Njaajaan Njaay, yaayam mu tudd Fatmata Sall, Pulaar la. Donc Sénégal benn bopp, kenn mënu kaa xar yaar. En tout cas dañ def attention ci yenn discours, surtout terrorisme biy law. C'est que bëgguma ci di sori nii parce que mbir la yoo xam ne dañ ciy enquête di xool. Y a un pël Ahmed Khoufa. Non, loolu il faut ñu wax li ñu xam ko. Il théorise la création d'un état pulaar. Il faut faire très attention fi ñu jëm. Bu ñu tubaab bi jaxasee ak yooyu noonu.
Très bien.
Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag question nationalité bi ak ni ñu duggee suñu frontière yi, loolu mën nañu ko poser avec beaucoup de responsabilité.
Oui, il faut revenir là-dessus. Mamadou, je te sens mitigé là.
Ah.
Maa niru ko xaw a jaaxle.
Oui, xam nga en fait li xew moom mooy, xam nga tamit wax ji il faut ñu koy dëj. Loolu moom mooy wax ji.
Loolu la de.
Saagante geeg waxante gu lu ñaaw geeg nangam ak nangam, gis ngeen ni ñëpp constaté nañ ne ba Pastef tàmbalee dugg ci politique bii la réew mi commencé yàqu. Loolu moom mooy dëgg tamit.
Borom 72 heures.
Da ngay gis ñoo xam ne dañuy taxaw ne la man fii laa bokk, jàpp ab sëriñ teg ko tifaare ko ba doyal.
Masul am.
Mais kañ dafa mës a am ci réew mi? Gis ngeen fi ñoo xamante ne ni à visage découvert dañuy taxaw jël nit papaay jàmbur teg ko ne dañ koy 72 heures la ñu xamal maamam ak nangam ak nangam ak nangam. Mais kan moo ko fi def tamit?
Kan moo fi taxaw fii ne ñay def loolu noonu ay anticorps nañ? Waaw, ci loo xam ne réew moo xamante nii baaxoowuñu, jikkoowuñu nekk, loolu mësul nekk seen cosaan. Muy lu bees loo xamante nii ñëw na ci réew mi. Jàpp ay journaliste, boo waxee ñu ne la way tu es un corrompu, dañ la jënd. Pourquoi? Parce que àndoog ñoom ci loo xam ne dara du ci dëgg, ñun ñu la ci indil benn preuve. Jël ay góor di leen tuumaal, di leen yàq subaa ngoon, guddeeg bëccëg. Kon donc am na ci loo xamante ne nii sa waay, loolu nag moom moo lawa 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 law ba di jur lu mel nii. Parce que après fa muy mujjee moom mooy ay règlement de compte. Am na ñoo xam ne dinañ leen saaga, dinañ la bàyyi, waaye am na ñoo xamante ne nii boo leen saagaa dañ lay lijjanti.
Waaw, loolu lay wax ji, c'est que discours haineux ak xénophobe yi day
Oui, loolu laa
Dafa am ñu ko mën a muñ ak ñu ko mën a
taal dëkk. Non, dafay taal dëkk sax.
Non, dama ne la fii.
Waaw, loolu la.
Fii nii ku ñu teg sa baay di ko wax naka su dul noonu, yow mii di doomam xam nga ne da ngay dem nit ki nga jaay ko sa bakkan. Parce que tamit loolu du dëgg, du yoon. La preuve, ñenn ñi bañ toogee fii di leen wax ne waaw, yaa dem Sweet Beauté, dew ma fëleeg nangam ak nangam. Lan lañ doon wax? Bàyyi leen bàyyi jàmbur. Non, waa léegi bàyyi jàmbur yu ñu doon téye léegi di leen teg ñoom, di leen daggate suba ngoon guddeeg bëccëg, di leen yàq xeme, yàq musiba. Waa bàyyi jàmbur yooyu noonu amuñu honneur, amuñu dignité aussi bu ñu war a respecter. Ah, mais loolu tamit xam nga wax ji lépp moom mooy dañ ko bay bayal Sénégal, nit ñi ñu gëmloo leen yenn yoo xamante ne nii sa waay moom mooy wéy boo àndut ak ñun baaxoo, doo fi waxee, bëgg la museler wala bëgg la fi indil ay jafe-jafe yoo xamante ne nii su boobaa yow mii nga xamante ne nii peut-être tu as une pensée éclairée, war a mën a leeral nit ñi, war a mën a wax sa xalaat. Mais non seulement sa xalaat dootoo ko waxati, mais non seulement dootoo amati pour mën a jël position ci yenn yi. Pourquoi? Parce que ñi ngi lay menacer. Pourquoi? Parce que ñi ngi lay saaga. Pourquoi? Parce que ñi ngi teg sa photo papa, sa photo yaay, say photo dem bërki dem di ko teg au vu au su de tout le monde. Ñenn ñi nekk ay hypocrite, ñeneen ñi ils sont malhonnêtes, taxaw ne la woy ne patt ci mbir yi, te pourtant bërki démb ak bërki démb bañ ko doon def, ñenn ñi dañ doon taxaw fii di monter au créneau di wax ne woy kenn warul def bàyyi jàmbur léeg-léeg la.
C'est bien dommage.
Kon donc il faut qu'on soit sérieux aussi. Réew mi buñ ko bëggee defar, ñun ñëppay nangu et tënku ci yaru, tënku ci li nga xamante ne nii ci mentalité, xam na ne mag dañ koy jox cër. Kilifa yi dañ leen di jox seen wàccuwaay ak seen cër ba mu mat sëkk. Ñi ki la mag da nga koy jox cër, ñu respectante, ku ci nekk am sa position, ma war ko mën a respecter, say xalaat ma war ko mën a respecter, mais tamit samay engagement, que ça soit partisan politique ou autre chose aussi, que ñu mën ko respecter. Donc loolu bu amul, lii rek képp lay jur. Ay nit taxaw fii ne la woy man yàgg naa tas sëy jàmbur, ay nit taxaw fii à visage découvert naan la tas naa këru jàmbur, nangam ak nangam. Donc loolu mënul continuer. Et il faudrait que véritablement ñi nga xam ne nag tey jii nii ñoom ñoo doon wax, il faut ñuy continuer di wax. Ñi nga xam te nii boobu ba léegi dañoo armé wu de courage, jàpp ne luy dëgg moom dinañ ci duut baaraam, il faut ñu nekk ci lool, parce que aussi Sénégal gii kenn moomu ko, maamu kenn moomu ko. Lay dëgg mooy dañoo décider dund dans une nation boo xamante ne nii ku ci nekk day respecter moroomam ci cultam, ci religion am, ci li nga xam ne mooy bëgg-bëggam, ci li nga xam ne mooy parparloom, ci li nga xamante ne nii sa waay loolu la bëgg a dundee. Mais non, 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 doo ko fi dundee, nii ngay mel, nii ngay xoolee, boobu àndut ak ñun baaxoo, boo àndut ak ñun corrompu nga, boo àndut ak ñun doo tekki woo dara. Tamit il faut qu'on se respecte.
Te boo waxee ñu ne ay saaga la ñu am pour mën a défendre seen Loolu te ñi koy wax mooy
Oui, pour mën a défendre seen bopp.
Ci dëkk bu ñu naan dañoo am yar, ci dëkk bu ñu naan dañoo am teraanga, ci dëkk bu ñuy waxal lu baax.
seen i seen i leader ñoo koy wax. Te puis mais seen leader yi ñoo koy cautionné noonu.
Finalement
Waaw, nit ki boo ko tanjamalee ay saaga la am, mais loolu mooy ban wax? Ay saaga la am pour mën a défendre boppam. Ku fii nga foog na ñëpp mën nañ digérer saaga yooyu.
Waa Léegi ay saaga ba mordom di ci am, Pierre Simon. Non, dañu jaaxle, c'est-à-dire C'est grave.
Ñëpp a jaaxle, Yacine, ñëpp a jaaxle. Bu doon yenn circonstance ñu ne du jikko, jamono la, mais je pense que ñaar
Et puis avec le discours, la position de Tahirou Sarr en tant que honorable député aussi.
Jikko Jikko ak jamono, jikko ak jamono, parce que c'est vrai que yàgg nañu dégg yu ni mel ci yeneen circonstances yu dul politique, ci yeneen circonstances yu dul waxi politique, mais quand ça touche à la politique, notamment deux Sénégalais yoo xam ne ñu ngi bitim réew.
Aywa.
Mais ça pose problème. Et lii yëpp li ko indi, ñi ma jiitu yëpp wax nañ ko, c'est ce discours haineux là bi nga xam ne depuis quelques années ñu ngi koy dégg. Gis nga Yacine, nga wax mbir, man ànduma ci, ma wax la ne ànduma ci, du ne dama laa contre.
Wallaay ndeysaan.
Et même borom xam-xam yi dañ ñu ne Même bu ma d'accordul ci li ngay wax, war naa mën a fexe ba nga wax yow li nga bëgg a wax.
Loolooy démocratie.
Man ci sama bopp maa la war a mën a défendre pour nga wax li nga war a wax. Kenn waru cee opposé wu parce que fii penc mi la. Ku ci nekk am nga ci sa xalaat. Mais xalaatu diw dérangé na ma, ma jóg dem di ko defanteeg moom. Mais attends, ce discours haineux là, jusqu'à quand? Fan yee rek ñu génn, maa ngi ciy discuter ndeysaan ak sunu yaay ju baax ji, soxna Amsatou Sow Sidibé, bu Commission nationale des droits de l'homme.
Macha Allah.
Mais moom mi ngi rafetlu taxawaay bi nga xam ne moom la presse bi am tey jii. On a une presse responsable, contrairement ak rajo Mille Collines mi ñu doon dégg ay jamono. Parce que un génocide a été alimenté par une certaine presse dans un certain pays. Jarul ma ciy dellu soit, ça c'est de l'histoire. Mais au Sénégal quand même, la presse traditionnelle est devenue très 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 responsable et de tout temps responsable. Mais maintenant, avec l'avènement des réseaux sociaux.